Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Ibrahima, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaare. Di nuyu Cheikh Abdou Khadir, di ko ziyaar. Waaye ni nga defee rek, ñuy jiital ziyaar bi ak nuyoo bi ci ki nga xam ni moo fi toog jotaay sëñ bu mag bi, muy sëñ Muntaqa Mbàkke. Di nuyu borom kër gi di sëñ Alioune, di nuyu ñi fiy liggéey ñëpp, di leen ziyaare, di nuyu it mbokku téléspectateurs yi ak ñàkkul xëy na ñi koy déglu ci rajo bi, ak képp koo xam ne daal mu ngi jàkkaarloog émission bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare. Ci kanam tuuti.
Tabaarakalla, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bamba Thioune, professeur. Léegi nag xam naa dañoo bëggoon nag nga dikk ñun ci suñ nee njàngalem Serigne Touba. Kon ci biir njàngale mi, Serigne bi moom lan la jàngale ci tënk, lan nga ñu ci mën a indi incha allah?
Waa sëñ Ibrahima, xam naa ni ab jàngalekat moom soo ko laajee nu sëñ bi jàngalee, kon bëtu njàngale rek lay gis. Xëy na ab économiste mbiru économie la cay gis, ab leneen leneen, ab leneen leneen. Waaye ab jàngalekat kon li muy gis mooy mbirum jàngale. Rawatina muy ni nga ko waxee, koo xam ni daanaka yitteem yëpp jàng ak jàngale la, di ci jàngaat. Kon daal benn bët la ñuy xaw a mën a doon ci wet googu. Damaa jàpp nag ni bala ñoo wax lan la sëñ bi jàngale, en tout cas ni waxtaan demee ci tem, ma waxaat baatu wëppaa bi ñu bari di laaj, mooy kan mooy sëñ bii ñuy waxtaane, ak it ban déggin lañu am ci njàngale. Ndax defe naa ñaar yooyu buñ ci déggoowul, mën naa am ñiy déglu toppe ñu noo xam ni xëy na du foofu la ñuy waxee. Bu ñu waxee it kii ñuy waxtaane mooy kan, xëy na bu doon xam-xamu wala ku koy xamale ci taarix rek, ci histoire, day dalee ca waajur ya, Maam Mor Anta Sali, Soxna Jaara Buso, wax fa mu ganee àdduna ca Mbàkke Bawol, fa mu fore mbootu xuru Mbàkke, wax bi mu tollee ci njàng, jànge ci sëñ Busoobe ak Tafsir Mbàkke Ndumbe, ba bi Màbba fangee sëriñ si, mu dem mujj gi fekk ji Maam Mor Anta Sali ca Poroxaan, dellu si ak moom ginnaaw bi Màbba wàccee liggéey, ñu nekk Pataar, jóge Pataar dem sanc Mbàkke Kajoor, nga xam ne wax nañ ne fa la yoon wi juddoo. Yooyu yëpp dañ koy tudd ngir yeesal ko ci xelu nit ñi, ak it xam ni wëppaa yu bari yii may tudd yëpp jaar nañ ci. Waaye rappel historique moo tax ñu waxaat loolu.
Fàttali rek, waaw.
Bi sëñ bi jógee foofu kon Mbàkke Kajoor, ba yoon wi juddoo fa, moom mu jógewaat fa dem Mbàkke Bawal ak rëng-rëng ya fa am, mu dem sanc Daaru Salaam. Ci noonu la ko rafaatale maam Cheikh Anta, sanc Tuubaa, Mbàkke Baari. Yoonu géej gi nag daal di nar a taxaw, mu dajeeg tubaab yi jeewal, mu jaar Kokki, Louga, dem Ndar. Mu jóge foofu ñu yóbbu ko géej, mu def fa 7 at yu teg tuuti. Ñu delloosi, mu toog tuuti, ñu yóbbooti gànnaar, jële gànnaar indi Ceyeen, jële Ceyeen yóbbu Njaaréem, ba muy dellu Tuuba. Nga xam ni kon da ngay gisaale ni dundam gi yépp daanaka ci xat-xat la ne, terewul ñuy tala wax naan lu mu jàngale. Kon loolu benn junj la ci ki mu doonoon.
Yaa ngi wax ne maanaam bu doon keneen leneen lay tal.
Leneen lay tal, waaw. Ndax lii ñu fi lim, booy xool li dale Mbàkke Baay ba mujj gi, daanaka 33 at la mu ne ci xat-xat, te terewul ba tey jii gis nga moom la ñuy waxtaane. Waaye ñun sax dañoo jàpp ni fi ñu koy mën a xamlee mooy li Alxuraan naan wal baladu tayyibu yuxriju nabaatuhu bi izni rabbihi. Maanaam moom jan suuf su teey soosu moo ko meññ ba mu doon gàncax gi. Ndax dafa mel ni nit ku mu mën a doon, di nga am loo xam ni mooy sa cosaan, mooy sa askan, mooy daal foo xam ni feeñ nga fa, sa delluwaay. Te ñooñu bu fekkee ni sax maanaam destiné wu jóge fa. Waaw, wolof danaan ku juddoo ci tàgg boo naawul jaaxal say mbokk. Moom bàyyi boppam, ñu baal ñu ci yenn kàddu yi, waaye wajur wi njàng Xam nga kon kooku suñ ko jàngulul woon sax dina for dara ci dégg. Ba ci suñ tali bi gendarme yu jigéen ñi boo leen séenee doo leen xàmmee. Da ngay gis ni rek gendarme la. Nga xam kon kooku moom ni mu taxawee rek da ngay gis ni kii jàngalekat alxuraan la ci jigéen. Dundu diir boobu yàgg, am na ñu ne 132 ans nekk ci loolu. Sëñ bu mag bi waajuru boppam bu jigéen Maam Jaara Buso, nga xam moom boo ko tuddee rek tur wi doy na. Ñu wax ñu ne mokkal na alxuraan, bind na ko ba pare daan tàggat njabootam ci loolu. Kon xam nga sëñ bi boo gimmee ci noonu, waxuñu sax mbiri baatin nag, loolu xamuñu ci dara, waaye lii ci saayir rek bu doonee jàngalekat du bette. Donc loolu mooy ci njàngin mii ñu waxoon sànq li ñuy tuddee patrimoine culturel am. Nga xam ni ndonoom la, da ko fee fekk. Mel ni daal suñ borom da ko am waajtaay bu mu ko doon defal.
Ci la feeñ, ci la gimmee, ci la
Ci la màgge. Gis nga sax téere yi mu njëkk a bind boobu moom mu nga ca daara ja. Nga xam yooyu yëpp kon am na lu ndur ab waajtaay boo xam ni moo ko ci dimbali. Bi nga xamee nag léegi moom kon wax nañ ci wet googu ni nga xamlee sëñ bi. Ñu wax njàngale. Xëy na buñ waxee njàngale rek buñ ko doon firi dañ naan enseignement. Te kon mën nga koo jàmmaarloo ak kiy jàng, muy apprentissage. Te kon day des. Ndax njàngaleem sëñ bi yar bi dafa nekkaale ci biir. Kon fii ni ñuy déggee njàngale mi mooy lépp lu jëm ci kiy jàngale, ki muy jàngal, xam-xam bi ñuy jàngale, barab ba lépp dañ ci déggaale ñun njàngaleem sëñ bi. Doog a wax nag kon léegi lan la jàngale. Li mu jàngaleet defe naa ni junj nga ko. Baat bi gën a yomb te dajale mooy da nga naan diine la jàngale. Waaye foofa soo dellusee boppam ci moom, boo ko ko laajoon dafa mel ni moom moo tontu. Ndax tey boo ko ni woon yow yaay kan, turu émission bi day ñëw. Inni abdullahi jalla wa xadim lil mustafa allazi talaahu adim yadum yashhadu li biha raqibun wa atid fi kulli yawmin inda zil arshil majid. Mu ne inni abdullahi jalla, man maay abdullahi wa xadim lil mustafa, mooy abdullahi wa xadim rasulihi. Kon bu melee ni fii ñu ne ci njàngale nga jox ab professeur ordre de service am, ne ko demal bërëb sàngam jàngale ji, bu ñëwee dina wane këyit wi wane ni moom sañ naa jàngale. Mel ni kon sëñ bi buñ ko ni woon yaay kan, wax na moom ki mu doon. Mu des loo nar. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Li ma nar, li ma yéene mooy yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi fàttaliku keroog sëñ Jiila ak sëñ Xaadim am na ku ñu invité woon mu doon waxtaani ci sunna. Bi ñu koy leeral ñett yi ñu wax yépp ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal boppam, wala li mu jëf, wala li keneen def mu saxal ko. Mu ne kon moom sunna soosu lay yeesal. Ci benn xasida bi moom lay wax ca jeexital ba ni diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Diine judul lislaam kenn du ko sant. Mooy rek inna diina indallaahi lislaam. Mu ne te diine jooju laa ñëw ngir yeesal ko. Kon moo waxal boppam lépp. Baat yooyoot wax na ko fu bari: nadaafatuhu kulli min allahi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu. Waaye ba ci ni mu koy yeesale daf koo wax: ujaddidu tawxiida wal furua maa tasawufi xawaa buruha. Man li ma jóg pour yeesal mooy tawxiid, fiq, tasawuf. Kon leer na. Te ñett yooyu suñ delloo ci xadiis boobu Seydina Omar jàngale, mooy li Seydina Jibril ñëwoon laaj si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ñëwee ne ko lan mooy lislaam, mu wax ko juróom yooyu. Buniyal islaam ala xamsin, ne diine ñu ngi ko tëral ci juróom: seede ne amul benn buur bu dul yàlla, taxawal julli juróom, woor weer koor, natt asaka, aj màkka soo ko manee. Mu ni ko dëgg la, wax nga dëgg. Ba ñoom nanu jaaxleek la waral bi Seydina Jibril ñëw ñëpp, waaye liñ bëgg a wax rek mooy lim jàngale. Mu ne ko imaan mooy lan? Mu wax ko juróom benn yooyu. Da ngay gëm yàlla, gëm yonent yi, gëm malaaka yi, gëm bis pénc, gëm dogal, gëm téere yi. Mu des benn, mooy ixsaan. Ixsaan mooy lan? Mooy li ñuy tudde ba tey tasawuf. Ndax yii bu ci ne dafa mel ni dafa am bu mu jàkkaar lool, ñu mën koo jàppee xam-xam bi koy jàngale. Suñ nee imaan, tawxiid ñëw jàngal ñu ko. Suñ nee islaam, fiq jàngal ñu ko. Buñ nee ixsaan, tasawuf jàngal ñu ko.
Tasawuf googu nag di ixsaan ba tey mooy an tabudallaha ka annaka taraahu, nga mel ni da nga ko ni ndax lan, mu ne la in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mooy ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis. Ndax lan, mu ne la ndax soo ko gisul it moom mu ngi lay gis. Nga xam ni kon ñett yooyu bu jaree xëy na gën a yaatal ñu dellu si ci, moo tënk diine ji. Imaan nga xam ni mooy ngëm mu ne ci sa xol, nga gëm Yàlla, gëm 20 ya nga xam ni war na ca moom, gëm 20 ya nga xam ni ñooy seeni safaan, ak li ne ci diggante bi, su ko neexee def, su ko naqaree bàyyi ci waxiinu nit. Gëm malaaka yi, lana yell ci ñoom, yan xeetu mbindeef lañ, lu ñuy def, luñ dul def. Yonent yi noonu, lan la ñuy def, luñ dul def, luñ sañ, lu ñu sañut. Téere yi ba ci tasoo sixaar gi jiitu dalay wax ñaata la woon, ba ci ñeent yi mujj, ba ci Alxuraan gi nga xam ni moo ëmb yooyu yépp. Loolu bis bu mujj ba foofu lu yéeme ne fa, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, daanaka xadis noonu rek lay waxee, ku gëm Yàlla ak bis bu mujj ba. Te yii yëpp a ngi ci diggante bi. Waaye xam nga dafa mel ni ku gëm Yàlla, gëm ku mu yónni day yomb, ndax gëm nga Yàlla ba pare. Ci gëm Yàlla mun la maa wàcc téere bi, amoo problème, kii sama yonent la, am naa dogal. Yooyu yëpp dañu mel ni ñu dugg ci biir gëm Yàlla.
Kon bu fa amee problème dañ koo créé, waaye warta am problème.
Warta am, ndax gëm nga Yàlla ba pare. Waaye bii problème dëgg mooy yawmil aaxir. Dañuy wax ni sëñ bi am na ku mës a ñëw ci naa tubaab yi, bi sëñ bi doon ko am lu muy jox sëñ bi, sëñ bi bëgg ko jële ndeyjoor. Mu ne ko man ka damaa jàpp ni càmmoñ bi même bu setee rek kon yin si bañ kiiwul. Mu ne ko waaw, waaye man bu ëllëgee dama bëgg jote sama téere ndeyjoor. Tubaab bi ne ko waaye man na gis nga àllaaxira googu ñuy wax sax nag moom damaa gisagul kenn ku dem ba ñëw. Sëñ mu ne ko waa gisagul kenn ku dem ba ñëw, waaye ku dem da nga xam. Ku dem da nga xam. Kon problème mu gëm yépp booy seet mooy gëm ni ëllëg am na. Yii ñuy def, yi ñuy wax, yi ñuy dugg, yi ñuy génn yépp ngay bàyyi xel ni loolu am na, te loolu lañ sëñ bi jàngal, wala boog bokk na ci lim ñu jàngal. Nga xam ni kon imaan ci tënk rek, juróom benn yooyu soo ko gëmee ak na nga ko war a gëmee, lu ci ne nag sëñ bi jàngal la ko, fiq gi daal di ñëw. Bu ñuy seet foofu dañoo gis ni fiq li ëpp li ñuy wax ibaadaat la sëñ bi di gën a feeñal. Waaye yii nga xam ne ay njënd ak njaay ak yooyu di changer tout le temps, ak complication yu bari yi ci xew, dafa mel ni sëñ bi bu ko bindee daal xanaa li ñu gis moom li ci ëpp ci lu jëm ci jaamu Moo ci gën a fes.
ci la gën a moom moo ci gën a fes daal.
Nga xam ni nooy defee nangam, nooy nangam, nga xam ni loolu moom yow mii la war.
Yooyu yan misaal nga ñu ci mën a indil?
Masalan julli. Sëñ bi dalay jàngal julli ba ci détail yépp, ba ci boo dabee julli nan nga koy defare, buñ la rawee nooy defare, boo juumee fii, boo nangamee. Kon léppi julli mu jàngal la ko. Lu jiitu loolu dina la jàngal laab ci ñett yi ko séq: sangu janaba, njàpp, tiim, lu ne dala koy jàngal.
Ci wàllu jàmm Yàlla yi daal.
Waaw, soo ñëwee ci koor mu jàngal la ko, soo ñëwee ci aj Maaka mu jàngal la ko, soo ñëwee ci asaka mu jàngal la ko. Mu des nag bu rëy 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 bi mooy tawxiid, mooy tasawuf. Ihsaan googu nga xam ne booy seet daanaka moo ci gën a lëkkaloo ak yawmil aaxir, ndax foofu moom yàgg Yàlla. An taabudallaha ka annaka taraahu, ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis. Ndax lan? Da ngay am yaqin, da ngay am certitude ne soo gisul Yàlla mu ngi lay gis. Loolu it xëy na buñ ca àggee yu baree bari yi nuy jàmbat du am. Damaa defe ni sax bi sëñ bi wax ci masaalik naan tawxiid ñaar la, benn bi takallum, beneen bi taaruf, dafa mel ni boobu bee la lëkkalool. Ndax nit mën naa jàng ni Yàlla dina gis, sëñ Ibrahima dëddu mu jël lu mu fi bàyyi. Kon moom jàng na ko waaye gëmul ne Yàllaa ngi koy gis. Ndax su ko gëmoon day gëmaale ni su naree jël lee Yàlla gis na ko. Su ko defee loolu da koy defaale ci jàngale bi. Kon defe naa ni mën nañoo taxaw di noonu.
Jërëjëf, jërëjëf.